Voilà, mi ngi noonu mbokk yi, seen émission Gindi ñu koy amal aljuma ji jot ci waxtu wi, di waxtaane lépp luy xeetoo ak xam-xam. Ñu miin ñu ciy dalal Serigne Abdoul Aziz Diaw mi nga xam ne ci xam-xam bi ak nangoo gëstu gi ak ragal Yàlla gi tax na Sénégalais yu baree bari taamu di jëflante ak moom. Wàllum seetam ci àddina gisaguma ko bu mel ni moom. Seetal la ba pare digal la ay sarax yu lay moytuloo yu baree bare bari. Yenn saa yi ma toog ba yàgg ni la Jóob defal lii, Jóob defal lee, Jóob defal lële. Waaw, te mënoon na ni weer wu jot wala semaine bu jot mun la kaay takk lii, kaay sangu lii, naam dana ko def. Waaw, moom du nangu sax yaram di fendi, waaye nag noonu la koy booleeg sarax yi nga xam ne nee na moo ëpp doole ci mbir yi, te noonu lañ ko xamee. Ñu ànd ak moom tey incha allah ci waxtaan yi ñu bëgg a waxtaan, daañu waxtaan ci actualité en tant que doomu daaraat. Cheikh Yérim am na lu mu wax ci daara ji, dinañ ci ñëw comme na mu ko defee woon ci Imam Dramé. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bu ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax, di siyaare Abdoulaye Diallo mi nekk si xarale gi, waaye di siyaare sëñ Fallou Goumbala ak topp ak Muudu. Ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm bu baax Sëriñ Abdoulaye Ndiaye moom sëriñ Jim Ndiaye, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di waxaat El Malick ni ko wàccukaay boobu bi nga xam ne moo jëm Kaymoor foofa nag moom dafa tiim am ndox te ab ran-ran la, te loolu wóorut, na def tout pour mu gaaw doon ab tëli.
Te buy taw day doy waar.
Rabbi. Waaw, bu taw day wàcc. Ñu ngi ko koy fàttali bu baax a baax, di ñaanal suñu yaay ju baax ji sa Kaolack, moom it ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, di waajuru sëriñ Abdoul Aziz, di jàpp lool ci liggéey bi, te di ko si jàppale lool. Di ko siyaare moom sëriñ Abdoul Aziz Diaw, di ko ñaanal jàmm, waaye di ndokkeel ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan saa bu émission bi commencé ba ni muy jeexee.
Jërëjëf Baye Assane Mesere, sëriñ Abdoul Aziz Diaw, biir ak biti réew, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñoom.
Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihin. Alhamdulillah ala nihami alxaili fi kitaabi alaziz, ud'uni astajib lakum. Wa usalli wa usallimu ala sifahi al abdani walqulubi wal arwah sayidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aqusu abraka tahiyat li saahibi Solution TV sil injazat al kubra Alaaji Sanjoogu Mbeng, wa mudiri Solution TV Serigne Souhaïbou Diop, wa salisil aada Baye Assane Mesere, wa li kulli man yushahiduna aw yastamiu ilayna. Wa adon tahiyat li soxma diinina fi yadi Cheikh Abdallahi Serigne Jim Ndiaye yuballiquha alayhim. Wa uhayi soxma addunyawiin wa raisa dawlatina sahadata Basir Jumaay Jaaxaar Fay, wa wafaqahu llahu li maslahati sénégalien, wa awali husrai Seydina Ousmane Sonko, xafizahuma allahu wa wafaqahuma lima yantaziru ahla Sénégal minhuma wa li kulli ahdaai lhukumati. Wa antazir ma indakuma min al asila, wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sang bu jëm nuyu baa ngoog.
Amin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baye Assane, tey nañu fas yéene waxtaane ci tasxiir. Waxtaan tasxiir.
Tasxiir.
Incha allah waxtaane itamit ci kiis ak kattan gi nga xam ni ku mel ni yow ak topp soxlawu leen ko, ndax nee ngeen mbir yi moom sawaru leen ci, xeeru leen ci, bëggu leen ko. Kon yi moom daanaka ni yittu leen ci. Ragal Yàlla itamit ci ponk yi lay bokk. Ñu doog a ñëw ci Cheikh Yérim ak président Diomaye mi nga xam ni ginnaaw suba ak jàmm la fas yéene dem ca Touba def fa ay yëf. Fooy dooree?
Fu ñu doore, est-ce que kon duñ doore si tasxiir gi wala ragal?
Déedéet, am na foo daan doore.
Waaw, wax nga dëgg de.
Assane, foo ne?
Sëñ Abdou Aziz Diaw, ndax jaaro yi ku ko mën danañ ko mën a defaral? Ndax it laawaas bi mi ngi fi? Ndax it lii nga xamante ni mooy seet gi, yaa ngi si ñaari nit bitim réew wala yokk nga ko?
Jërëjëf sëñ Souhaïbou, di leen nuyu bu baax nag, di nuyu doomi sénégalais yi fu ñu mën a nekk nag si bitim réew ak fu ñu mën a nekk si biir réew mi. Di am mbégte rek di wan ne adduna bi yëpp ndek benn télé lañ fi am si réew mi, mooy Solution TV. Léegoo léegi nit wala ne la seetaan naa émission nangam ak nangam, ñii de li ñu wax si diw sàngam man xawma ko woon.
Waaw.
Comme léegoo léegi ñoom danañu jox information yoo xam ne mi ngi daw si seen bi, ñun sax duñ ko xam. Kon ginnaaw Yàlla, liggéey bu rafet bi ngeen amel Sénégal, doomi Sénégal ñu ngi leen njëkkal fu ñu nekk si biir réew mi ak bitim réew. Listixaar bitim réew, deux personnes la ñuy jël, sa tur, sa tur yaa ene bi nga judd. Sooy bu amul kuy dund te bëggoo Yàlla wan la say mbir lu leer, nga sant ci Yàlla, lu lëndëm nga sàq sarax, Yàlla leeral la ko. Ndax alquran dafa diggale sarax, dafa digle sarax asaka. Sarax ak asaka nag du benn. Sarax, doomu aadama bu amu ay mbir yoo xam ne dafa tënku si moom, si wàllu dundam, si wàllu wërsëgam, lenn rek ko mën a tinkarte mooy sarax. Kon fexe di xam sa sarax, Yàlla di lay defa dimbale ngay def sa sarax, say mbir di tinkeeku, day am solo lool si dundu doomu aadama. Ku nekk si biir réew mi nag, jox ma sa tur, sa tur yaa année bi nga judd, man la feek nangami minute nga ooñu, lu ñu Yàlla xamal si yow danañ la ko wax. Sooy bu am soxla nag mu nekk urgent, nga oo sëñ Abdou Aziz Diaw te mënoo koo jot, loolu nag maa ngi ciy jéggalu.
Ndax duut ku ne allo rek nga mën koo allo. Ndax am na heure boo xamante ne yaa ngi jëflante ak sa njaboot. Am na heure boo xam ne yaa ngi diggante ak sa kurus, sa diggante ak sa borom. Am na heure boo xam ne yaa ngi ko jox jaami Yàlla yi. Kon mënoo ku la oo nga découragé ko. Moo tax képp ku ñu oo téléphone jotoo, maa ngi lay jégalu, waaye bàyyi la message, buñ paree dañ la tontu. Bu dee jaaro bi moom, Yàlla defal ñu tawfiix, am nañ ci commande yoo xam ne ñu ngi si yoon di ñëw. Képp ku bëgg Yàlla may la ubbeeku, am jàmm, am teraanga, takkal jaaru bi. Nit mënu koo takk 6 at te sa dund sensé wut, mënu nekk. Ndax jaaru bi képp ku ko defar Yàlla dana la defal yokkute. Képp ku ko takk am la tudd. Boo ko takkee da nga am jàmm, boo ko takkee da nga am teraanga, boo ko am takkee tamit da nga am kaaraange. Te képp kuy dund bëgg na ñetti Yàlla defal la ko, nañ seeti jaaru bi, Yàlla defal ñu tawfiix. Lii mooy secret jaaru bi, incha allah.
Mi ngi noonu, su fekkee ne da nga ko soxla moom Serigne Abdoul Aziz Diaw, nga jógee Mbour, Dakar wala Touba, foo ci jógee rek jël péage bi. Su dee Touba nga jógee nag, am na péage buy njëkk a jot te muy dugg biir Thiès, da ngay bàyyi boobu, da ngay dem ba ci Thiès, péage bu mujj bi mooy bu Mbour bi, foofu ngay jàddee. Soo duggee biir Thiès da ngay daw ba ci premier rond point bi sa droite, maanaam sa ndeyjoor, nga jël rang-rang bi. Su fekkee da ngay génne Thiès avant nga jël péage bi, sa dernier rond point foofu ngay jàddee ci sa ndeyjoor ci station boobu nekk foofu. Incha allah su dul loolu mën nga koo jot ci numéro yaa ngi noonu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Baye Assane Mesere, ñu doore tarxiis.
Tarxiis.
Damaa jub, tasxiir laa bëgg wax.
Ah, tasxiir.
Waaw, tasxiir.
Sëñ Abdou, tasxiir ak xiir wala?
Waaw, dégg nga, bokkut ak caw sa xiir.
Ah, tasxiir.
Tasxiir bokkut ak caw sa xiir. Bii du xiir. Bii tasxiir la, mooy tàggat.
Sëñ bi riim na ko de.
Lépp loo xamante ni Yàlla tàggat na ko, dana nooy. Yàlla tàggatal na ba tàggatal doomu aadama yi géej gi, ñu siy teg seen gaal yi di napp jën te duñ suux. Yàlla moo tàggat géej gi. Yàlla moo tàggatal jën yi biir géej gi, ñu fiy dund nu mu leen neexee te buñ génnee dee. Kon Yàlla tàggatal leen géej. Doomu aadama yi tamit Yàlla moo leen tàggatal jaww ji, ñu ñaaw si avion yi di dem fu leen neex te Yàlla di leen defal tawfiix. Loolu tàggat ak Yàllaa ko man, Yàlla moo tàggat jaww ji. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko tàggatal Màkka, la fa nekkoon si yéeféer xërëm yépp mu dindi ko, dugal fa leeru laa ilaha illallah. Yonent Yàlla Daawuda, Yàlla moo ko tàggataloon weñ ba bu tee weñ mën na koo lem comme ni ngay lemee basang. Lépp lu mu bëgg a def si weñ rek mën na koo def si, lépp loo bëgg a def si loxo rek man mën na koo def si ay weñam. Kon Yàlla moo ko tàggatal weñ. Yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla moo ko tàggatal ngelaw. Bu waree dem Amérique, dafa am ngelaw loo xam ne moo ko yóbbu balaa 30 minutes mu yegg Amérique jógee Sénégal. Loolu Yàlla moo ko tàggatal ngelaw. Ku ne ak lu la Yàlla tàggatal. Sooy Ousmane Sonko mi, Yàlla moo ko tàggatal Sénégalais ñu bëgg ko te wax na aw karaan. Lu muy def rek neex na Sénégalais, lu mu wax tamit neex na Sénégal. Loolu Yàlla moo ko tàggatal xoli Sénégalais yi. Loolu lañ bëgg a waxtaane, mooy tàggat. Sooy bu mu am tàggat goo xamante ne si alquran si la sukkandiku. Képp ku ko am, Yàlla tàggatal la ñu ñi nga nekk ñu bëgg la force di la jox seen teraanga. Tey tàggat gi du yem si nit ñi. Jinne yi dañ lay bëgg.
Waaw.
Rawxaan yi dañ lay bëgg. Doomu aadama yi duñ am si yow sago. Te képp kuy bëgg, kuy dund, bëgg nga lii.
Si.
Ni la Yàlla tàggatale tamit yenn si sëriñ si, Yàlla tàggatal leen taalibe ñu topp leen te wax na aw karaan ñun ci dara. Lu sëriñ bi wax neex na leen. Seetuñ sax li muy wax diine la wax wala neexul waxul diine. Nañ topp, topp nañ ko rek, bëgg nañ ko te Yàlla tax. Nu mu mel seen yoon nekku si. Yàlla moo tàggatal taalibe yooyu ñu topp sëriñ bi. Kon sooy bu tàggat bi, képp ku bëgg Yàlla tàggatal la dëkk bi nga nekk ñu nangul la, gox bi nga nekk ñu jublu la, demal seeti alquran. Xarafi abajada yi 28 la, lettre alquran yi 28 abajada yooyu ngay bind a ba ja da ha wa za ba si sa xa sa sa xa sa, 28 lettre la. Moom ngay bind 28 fois. Nga dem seeti ay tàggat yu nekk si biir alquran. Alquran wax na fa saqarnal jibaala maaw yu sabbina bi asin wal israq. Gis nga doj yi nekk si àll bi nii ngay gis, ñoom ñëpp dañuy tudd Yàlla comme yow nu nga koy tuddee. Wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdi walakin laa tafqahuna tasbihahum. Yàlla bindul lu du sàbbaal. Xëy na li muy wax dégg nga ko wala déggoo ko moo si yem, waaye amul lu du sàbbaal comme ni nga koy sàbbalee moom doomu aadama yi. Leneen lu dul doomu aadama tamit loolu la ñuy sàbbale suñu borom. Yàlla wax ne wa saqara samsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamman allahu wal azizul qaffar. Yàlla tàggata jant bi ak weer bi, kon am na yoon bu muy jaar, ku si wàcc sa yoon rek gàllankoor dal la, comme ni muy dalee doomu aadama bu dawal oto ba si kanam mu wàcc tali bi, musiba mën na laa dal. Ba jant bi ak weer bi tamit noonu la leen Yàlla tàggata leen yoon, ku si ne bokkut ak sa morom fu muy jaar. Kon Yàlla moo tàggatal jant bi ak weer bi yoon wu ñuy jaar. Yàlla wax na si alquran saqaraha lakum la'allakum taskuruna, moom ngay bind trois fois. Nga bind saqaraha lakum li tukabbirallahu ala ma hadakum wa la'allakum taskurun, nga bind ko trois fois. Yàlla wax na awalam yarawi ila tayri musaqaraati fi jawwi sama maa yumsikuhunna illa Allah inna fi zalika laayatin liqawmin yuqinuun, nga bind ko trois fois. Saari tàggat yi nekk si alquran son yi moom ngay bind bu si ne trois fois. Nga bind xarafi abajada yi 28 fois. Nga dem uti 28 xasub kàdd, xam nga kàdd?
Kàdd, waaw.
Ak 28 xobi kàdd. Ak 28 renu kàdd.
Sooy bu nga def ko saafara, sangoo ko 3 fan. Mooy dimanche, altine, jeudi. 3 fan yi nga koy sangoo si weer bi, si 3 fan yi nga koy sangoo mooy dimanche, lundi ak jeudi.
Ak jeudi.
Sooy bu lii képp ku ko sangoo, gox bi nga nekk Yàlla dalay tàggatal gox bi, dañ lay bëgg tawxan aw karaxan. Yàlla dalay may jàmm, dalay may teraanga, nit ñi 24 heures sur 24 si yow la ñuy wax. Ah, Assane Mesere, tabaarakallaa, Yàlla dimbali na ko fu mu mën a nekk du wéet. Loolu Yàlla koy tàggatalee doomu aadama, ñu bëgg la tawxan aw karaxan, comme yonent Yàlla Yuusufa ni Salixa tàggata woon si kawam ba amul sago, fàtte woon na sax buur lay seeg wan ginnaaw buur ba topp yonent Yàlla Yuusufa. Loolu ak tàggat la. Sooy bu képp ko jëfandikoo ay yi si alquran nga sangoo ko 3 fan, insha allahu taala, boo amutoon bayre da nga ko am, boo amutoon xaalis da nga ko am, boo siiwutoon da nga siiw, boo yëkkati ko woon da nga yëkkati ko, boo amutoon daraja da nga ko am. Lépp si alquran. Moo tax sooy bu émission bi dama bëgg bépp waxtaan buñ ci waxtaan rek bu mu génn kitaaballah, téereb Yàlla bi.
Téere bi Yàlla.
Ndax mënuñoo wax lu ko génn, mënuñoo am lu ko ëpp, mënuñoo jéggaani feneen bàyyi fa téereb Yàlla bi, kon ñu toroxtaan dal ñu. Moo tax képp ku bëgg Yàlla defal na la nga tàggatal la gox bi nga nekk, réew mi nga nekk, dëkk bi nga nekk, damal seet ay tàggat yi si alquran nga jëfandikoo ko, sangoo saafara bi 3 fan, Yàlla defal la tawfiix àdduna ak alaxira. Sooy bu nañ dellu si alquran suñu àdduna baax, nañ dellu si alquran suñu alaxira baax, nañ dellu si alquran suñu àdduna ak suñu alaxira bokk jag. Ndax doomu aadama buy dund rek lii la bëgg, àdduna bu jag wala alaxira bu jag. Mag ñi am na ñoo xam ne bëgguñ àdduna, ñoom liñ am rek na leen ko Yàlla dencal fële, waaye fii bëgguñ fi benn cër. Am na ñoo xam ne bëgg nañ cëru àdduna, bëgg na cëru alaxira, te ñaar yooyu moo dàq. Alquran nee na man kaan yuridul xayaata dunya, ku bëgg dund àdduna na jàpp alquran Yàlla jox la ko, ku bëgg dund alaxira na jàpp alquran Yàlla jox la ko. Wa man araadahuma, ku bëgg ñaar yi muy àdduna ak alaxira na téeb jàpp téere bi Yàlla bi Yàlla jox la ko. Moo tax sooy bu tàggat gi képp ku ko jëfandikoo insha allah da nga raw say maas. Yàlla dina la tàggatal gox ba nga nekk, tàggatal la dëkk ba nga nekk, tàggatal la réew ma nga nekk, ñu da bëgg la tawxan aw karaxan insha allahu taala. Li mooy tasxiir bi.
Macha allah, am na solo sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Xam naa Modou wala Abdoulaye ku ci nekk ci réseau bi ku ci gën a jàpp ni rek mu waxal ma ki nga xam ni mooy kii Mamadou, mu indil ma musuwaar. Xam nga clim yaa ngi tàkk waaye sëñ bi moom daa mel daa amoo tàngoor.
Damaa
Tabaarakallah. Xam nga Yàlla léegoo léeg nga gis ñàkk sax foog na wér la fekk feebar la.
léegi nag
Léegoo léeg nga gis ñàkk foog na feebar la fekk wér la. Waaye daal doomu aadama entraînement baax na si moom.
Entraînement Tabarkàlla.
baax na si nit.
War nga yóbbaale Assane, Assane dafa ni biiram bi moom mi ngi lang de.
Tabaarakallah.
Waaw, mën nga ko yóbbaale.
Dana si jóg bu dee lim nar a dajale si jeeg nar na koo dajale.
Waaw.
Dana jóg si boppam. Damaa am sama benn doomu ndey bu nekk kër ga, Moussa. Ndeysaan, man ba ma ko xamee léegi ëpp na 25 at.
Waaw.
Mosuma gis mu sol blouson. Waaye ba mu takkee seet fan yi laa ko gis mu sol blouson commencé day, ma ne ko ah, boo bëggee dund, boo bëggee dund.
Même kër gi am na ko fi nekk koo xam ne Kere ba mu takkee ñaare la commencé sol kii di.
Amul werante. Waaw. Loolay dëgg, loolay dëgg, loolay dëgg, loolay dëgg.
Moom mi ngi xam na boppam.
Tabaarakallah.
Entraînement de man de.
Ay ca entraînement doo ko def. Ay Assane, ku la fekk fu ñuy fooy entraîné loolu dina xorom de.
Kenn du ma fekk, blouson laay sol.
Ndeysaan.
Kiis.
Kiis.
Waaw.
Kiisu ginaar wala kiisu lan wala kiis.
Dafa am kiisu ginaar.
Waaw, pooj wala xel.
Eh xaaral, waxuma la Waxuma la cuisse de.
Cuisse ak kiis du benn.
Ah.
Kiis.
Kiis.
Waaw.
Ah, kiis, waaw.
Waaw, kiis lu la Yàlla dimbale nga di ko jëfandikoo, Yàlla di neexal sa xel. Est-ce que xam nga ne naankatu kiis dëgg ëllëg du naax?
Du naax.
Kiis nit ñi dañoo fa ne kuy jàng rek ko war a jëfandikoo kiis. Fekk kiis ñëpp a ko mën a jëfandikoo.
Gone, dañu yaakaar gone dong. Ah, mag ñi sax.
Lépp loo si nekk bëgg si am expérience rek, yéen naan kiis, Yàlla defal la si tawfiix. Am na koo xam ne dana soñ bu danaa la man métier mi ma nekk def naa ko 10 at, mënuma si am yokkute, mënuma si gis benn résultat. Del jëfandikoo kiis pour Yàlla neexal sa xel, fi nga jëm nga yegg fa. Sooy bu yaa ayyuhal ladina amanu yi si alquran, am na mag ñi benn secret biñ ci daan bind.
Waaw. Waaw.
Nga ko da nga naan bisab àllarba.
Waaw.
Insha allahu taala Yàlla dalay may xel mu neex, xel mu ubbeeku. Bu ko xale naanee dana mokkal alquran, bu ko mag naanee du naax, bu ko kuy liggéey naanee Yàlla defal la tawfiix, amul benn werante. Mooy kiis gi, mooy yaa ayyuhal ladina amanu yi si alquran.
D'accord.
Sooy bu am na benn kiis boo xam ne nag benn yoon nga koy naan sa dund bi mokkal alquran. Bu dee élève nga di jàng école ak loo mën a jàng, classe ba nga nekk si trois premières Yàlla dala si boole. Bu dee nga nekk mag moo xam ne da ngay gaaw a fàtte, nga di ko naan da ngay fàttali ko. Am na ñoo xam ne lu ñu wax démb tey fàtte nañ ko. Lépp nañ dellu si alquran. Képp ku koy naan secret bi Yàlla ubbi sa xel. Boo daan daawut jàpp da nga jàpp, boo xamutoon da nga xam, boo daan fàtte doo fàtte, boo màggatee tamit doo naax. Moo tax mag ñi jàngkatu alquran dëgg du naax. Képp koy bàyyi téere bi Yàlla bi di ko jàng ba màgget, naax mën naa dal keneen waaye du la dal. Moo tax loolu beneen secret la, nitu tubaab ak nitu alquran bu màggee seen jikko yi duñ bokk. Am na ñoo xam ne bu ñu màggee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy waxtaan ba génn àdduna. Dama am sama benn góor boo xamante ni Dama ko seeti fekk mu nekk si 15 fan yoo xamante ne la dundaat. Feebar ba naax. Waaye foo ko fekk rek burda bi lay wettali ko. Mawlaay salli wa sallim daiman abada ala alhabibika al xayri xalqi kullihim. Amin tazakuri jiiraat. Moo tax li nga bëgg rek boo si màggatee, booy dee, bay génn àdduna sax, si loolu ngay génnee àdduna. Sooy bu yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin. Aaya bi képp ku ko bind, bind yaa ayyuha alladina amanu taqullaha haqqa tuqaati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Nga bind yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtaxu ilayhi wasila benn yoon. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin, nga bind ko ñetti yoon. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun maa qaddamat li qadin wa taqullaha inna Allaha xabirun bimaa ta'malun, nga bind ko ñetti yoon. Sooy bu secret bi mag ñi dañ ko daan bind bisab àllarba, moom lañ daan waxee taalibe yi kaa may kaa ma joxal àllarba. Mooy secret boo xam ne bu ñu la ko joxee nga tari alquran. Aay bi képp ko bind, am na yeneen ay yaa ayyuha alladina amanu yu des ak yu muy ànd ak. Waaye sooy bu secret bi képp ku ko bind bisab àllarba nga boole ko gile meew gileem naan ko, doo naax. Képp ku ko bind bisab àllarba nga boole ko meew gileem naan ko, da nga jàng, da nga mokkal alquran. Bu dee da ngay jàng alquran, bu dee da ngay nekk si métier, xam métier mi jafe la, nga bind secret bi naan ko boole ko meew gileem, li ngay nekk Yàlla da la koy xamal.
Bu dee jéeg buy fàtte nag?
Ak bu amul lépp moo tax mooy naax. Kuy fàtte ak ku mën a doon, muy góor, Muy góor, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, muy xale, ak ku mën a doon.
Jéeg bu war a taal añ fàtte ko.
Waaw.
Étape la. Bu dee da ngay jàng alquran nekk xale, alquran da nga ko mokkal. Bu dee da nga nekk si métier tubaab bi di jàng nasaraan, Yàlla da lay dimbale trois premiers loo mën a nekk da nga siy bokk. Bu dee koo xam ne jàngoo alquran, jàngoo nasaraan, waaye yaa ngi sa métier waaye mënoo si xam dara, dee koy naan, Yàlla ubbi la sa xel. Insha allahu taala nga am, nga xam, nga mën métier bi. Bu dee koo xam ne da ngay fàtte, boo koy jëfandikoo Yàlla defal la taw.
Léegi bu dee man su ma ko jëlee, lu ma mën a indil?
Waat xam nga yow tabaarakallaa, yal na Yàlla lafal la cat. Dafa am loo xam ne du xam-xam, du ki don la. Koo la wax ne sooy bu yëpp jàngut nasaraan, métier mi si daara ji la génnee ak li ko Yàlla xeet, am na loo xamante ne xikma la. Bokkut ak xam-xam booy jàng. Alquran nee na man yuti xikma faqad utiya xayran kasira. Moo tax xikma bu la ko Yàlla mayee, lii lu ñi lii nit ñi di wax yow da nga koy trouver. Bu nit ñi di melalali yow da ngay trouver li ngay wax ak li ngay am. Bu doomu aadama bi ñu ko sorul lañ fekk mooy xikma. Yàlla moom la la Yàlla may, Yàlla defal la tawfiix. Moo tax sooy bu kiis du mag du xale. Mag ñi dañ ko daan préparé. Boo amee jabar mu ëmb, bu amee 3 weer la ñuy commencé ànd ak seen jabar ji di leen jox kiis, di leen jox kiis ba dañu ëmbee. Da nga gis góor goo xam ne am na nangami njaboot, njabootam yëpp ay mokkal Alxuraan. Kiis la. Fa ñuy commencé jox seen doom yi kiis, duñ ko bàyyi ba mu judd ñu commencé jox kiis. Sa biir, seen biir yaay ja la ñuy commencé di leen jox kiis. Xale bu judd rek day judduwaale xel. Mag ñi dañ daan wax ne am na kiis goo xam ne bu doon ne dañ koo jox nandal mbaam sax dana wax ni nit, ndax xam na ne mbaam mënta wax. Nit lu mu naqadi naqadi xel, bu amee kiis gi Yàlla defal la tawfiq, nga am xel mu neex, Yàlla defal la sutura insha allahu taala. Muy yaa ayyuhal ladina amanu yi si alquran. Mu am beneen kiis boo xam ne sooy bu taxaw ñoo jóg. Moom benn yoon nga koy naan, benn saar ngay bind si alquran, sadd ko, maas ko, suqi ko comme ni ko ay alquran indee. Nga boole ko sànqal, am bis boo koy bind naan ko, wallahi ku ko naan mokkal alquran. Am naa góor goo xam ne ku ma xam la, mi ngi dund. Heure boo ko waxee kiis gi danaa la jox ma 210 000, boo sa doom mokkulul alquran ma delloo la ko. Waaye comme ko defal Yàlla defal ko si barke. Alquran la. Alquran nee na wa laqad yassarna alquran li dhikr fa hal min mudakkir. Nañ dem seeti alquran fi Yàlla defal ñu tawfiq. Sooy bu képp ku bëgg xel mu neex, xel mu ubbeeku, xel mu barkeel, demal jàpp kiis gi, Yàlla defal tawfiq. Te kiis képp ku koy jël mu dëgg si yow, nga fonk kiis, boo màggatee doo naax.
Tabarkàlla.
Nañ uti kiis pour Yàlla defal ñu tawfiq.
Macha allah. Mi ngi noonu, Serigne Abdoul Aziz Diaw ca Thiès la nekk, ngeen mën fa àndee ak moom. Numéro téléphone yaa ngi noonu: 78 77 571 87 63, wala ngay def 78 469 92 92, ngeen ànd ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Lépp ci lépp lay yëngu nag, lépp loo xam ne rek neen daal ba mu des faj ku wéradi ak rab moom bana ko. Dañ ko ko tere.
Wallaay.
Boo amee rab, demal ci ñi ay faji rab.
Amul werante.
Way juróom moo ko tere.
Wala nga teel a ñëw.
Wala nga Assane, génnal ci yi nga nekk.
Wala jant bee so.
Sëñ bi.
Génnal ci yi nga nekk. Xanaa xam ne te yow sëñ bi Assane, war ngay def ndànk pour muy xam say mbir, ndax keroog bañ fa indee kooku, nga fexe jël risque ba encaissé waaj la ca xew moom a ko wax.
Tabaarakallah.
Mu ne ma sëñ bi fexe na ba faj ko, waaye guddi ga moom lañ doon.
am na Am na koo xam ne si yow la bokk. Gis nga doomu aadama, gis nga nitu Yàlla, léegoo léegi dana nangu loo xam ne si ndawam.
Waaw.
Bu magee du ko nangu.
Waaw, dëgg la.
Da koy bañ. Moo tax léegoo léegi olof danaa la wax yàpp sëll lum duuf duuf ratax. Gis nga wëllu wi bu ndaw lum ñeme, wëllu wi bu mag ñemewu ko.
Ñemewu ko, dëgg.
Moo tax rab ak ginne moom, Yàlla ñu si Yàlla musal.
Tabarkàlla.
Suñu yoon.
Aywa, kon ñu dem ci li nga xam ne nag mooy li nga xam ne Assane ak Top soxlawuñu ko, ndax nee nañu ñoom kër gi liñ ci soxla bariwut. Nee nañu daal xeruñu ci, bëgguñu ko te neexut baaxut, ñoo ko wax. Muy Assane, mbirum kàttan, boo bëggee daal kër gi xëy na woyof, nga bëgg daal kër gi gën a dëgër daal, sëñ Abdou am na fa, tabarkàlla.
Waaw, sëñ Abdou, mbirum kàttan.
Waaw, mën a dimbale doomu aadama.
Maa nga mën a am doole, mën a yëkkati saaku.
Waaw, góor
mën a màtti saaku si génn moom.
Góor bu doxee nga jaawale ko jigéen, saneex sax bëggul loolu.
Yaram muy metti la rek.
Góor dafa war a góore ba doxee nga xam ne kii waxambaane moo dox.
Góor day dëgër daal.
Waaw, te mooy dëgg. Baatab xuwa alquran da ko tudd du benn yoon du ñaari yoon. Te képp ko bëgg Yàlla defal la kattan, na nga dem seet alquran. Sooy bu comme que ñun ak loolu ñoo ànd, jigéen ñi mënuñ leen a bax, Yàlla moo ñu ko dagg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan digal xeetam yi ñuy takk jabar, ndax ñu ëppalante njaboot ëllëg, mu ëppalante yenent yi ay xeetam yi ëpp yeneen xeet yi. Te loolu su sëy si la mën a juddu. Kon nañ uti kàttan. Yor ñaari jabar wala yor ñetti jabar wala yor ñeenti jabar te mënoo si dara, fitna la si ku ne ku mën a doon. Te doomu aadama bu amul kàddu si ndiggam du am kàddu si làmmiñam. Te moo tax képp ku bëgg kàddu si sa làmmiñ da ngay fexe am kàddu si sa ndigg nga mën a am kàddu si sa làmmiñ. Sooy bu garab gi képp ku ko jëfandikoo, ku mën a doon, muy góor gu mag wala góor gu ndaw, am nga jabar, yaa ngi door a am jabar ak ku amul jabar ñoo si yam. Waaye képp ku ko jëfandikoo, insha allahu taala, boo so amee soxna tëdd ak moom, billaay du la mere, dana la jox loxo te dana la xormaal.
Mais ko mu jabar lu mu koy doyee?
Ah?
Ko mu jabar lu mu koy doyee?
Xam nga am na ñoo xam ne dañoo feebar ba mënuñoo takk jabar, dañuy faju ji avant ñuy am jabar.
Ah, wax nga dëgg, waaw.
Am naa benn jëmm joo xam ne dafa na ma oo téléphone ne ma man ba ma divorcé ak léegi ëpp na 8 at te ñemewu maa takk jabar.
Waaye mënu maa takkaat.
Kon loolu farata la ñu faju bala ñoo takk jabar.
Wax nga dëgg, waaw.
Waxuma loo xam ne danga muy garab goo xam ne da nga koy jël pour dem jaaxaani, loolu amul njariñ, amuluma doomu aadama, amul njariñ ci dundu doomu aadama. Sooy bu kàttan, mag ñi luñ fonkoon la.
Dëgg la.
Am na benn secret boo xam ne boo ko nekkee di ko wax si télé bi tax dañ naan kii dafa ñàkk kersa, fekk xam-xam la. Am na ñoo xam ne dañ daan sumeeku tee turu bi di ko liggéey pour Yàlla dëgëral seen kàttan duñ tële. Am na loo xam ne boo ko jëfandikoo du am problème mu sëy ba bis penc. Moo tax sooy bu am na benn secret si Yaasin buy ànd ak alqaariatu, ma gis ko bu baax. Képp ku bokk togg ginaar gu góor, xam nga ginaar góor du tële. Ginaar lu màgget màgget day sëy. Nga bind suratul Yaasin bi ànd ak waaxee, toggee ko ginaar gi, saafara bi, lekk ko benn yoon, sa giiru dund mënoo tële.
Est-ce que
Te mag ñi fonkoon nañ ko. Bëri nag ko naas si mag yi ngay dem, boo demee da nga fekk secret Ay déedéet, dafa am code, dafa am code, dafa am lu muy ànd ak Déedéet, déedéet.
lii nga wax dafa am code wala lii nga wax rek? Dama bañ kenn bind waa xeex rek. Naan ko gisul dara.
Kii Yaasin bul ànd ak xaariatu la, mu am secret yoo xam ne ay talsam la yoo xam ne mag ña ngi ko bind si biir suufu secret bi, nga boole ko ginaar gu olof gu mag, lekk ko ba mu jeex, naan ñeex mi benn yoon, sa giiru dund doo tële.
Kanji attan naa wàcce.
Amul benn werante. Boo jëfandikoo li Yàlla defal la tawfiix. Waaye son bi li may jox ni doomu aadama yi, képp ku si naan kaasu ataaya, boo ko jëlee mën ngaa toog 2 jours doo ko jël, te li nga bëgg da ngay am, da nga koy am. Képp ku koy jëfandikoo, kattan Yàlla dana la koy may. Jaw jigéen joo tëdd dana la jox cër, foo nekk da nga fa siggi. Moo tax son bu nañ uti kàttan pour Yàlla defal ñu tawfiix. Ne naa la képp ku amul kàddu si seen ndigg mënoo ko am si sa làmmiñ. Nañ uti kàddu suñ ndigg ndax ñu am ko seen làmmiñ, Yàlla defal ñu tawfiix. Loolu mooy dëgg.
Mi ngi noonu, sëriñ Abdou ma nga ca Thiès, wax nañu leen ko, fii la nekkoon ci Dakar, ci Yoff. Def naa ni Grand Bassam xamoon nañ kan mooy sëriñ Abdoul Aziz Diaw.
Tabaarakallah.
Mu yàgg fa lool ba ay kilifa sax yoo xam ni ci état wu Macky Sall lañ nekkoon. Am na ci ñooñ dañoo mujjoon jël ko dénk ko njaboot, seen njaboot. Ba léegi ñu am lanteeg ñoom, mu nekk fa nekkin gu rafet ba ni muy demee ca Thiès. Kon yéen waa Thiès, tabarkàlla, seen dooma ngoog di sëriñ Abdoul Aziz Diaw, muy ku jub itamit, koo xam ne daal li muy def seet na ci Yàlla. Ci noonu sax la ñuy jógee ci wàllum ragal Yàlla googu. Mu waxoon ni daal dafa bëgg point yi mu bokk ci ragal Yàlla.
Point yi mu bokk ci ragal Yàlla.
Waaw.
Lan mooy ragal Yàlla?
Xam nga sooy bu Émission bi gindi émission xam-xam la.
Waaw.
Alquran nee na wa hadaynaahu najdayni imma shakiran Wa imma kafura.
wa imma kafur.
Te ay ndongal taara buñ dajee dañoo waral di waxtaan su luy jëmale doomu aadama dundam kanam te lu koy xiirtal si ragal Yàlla. Dafa am benn waxambaane bu tuddoon Saabit, doomi Noxmaan bun Noxmaan. Mu nekk ndaw waxambaane lu ragal Yàlla, di gëstu xam-xam. Ba ab diir muy tukki, fekk mi ngi oor moom Saabit. Koor gi metti lool, amul dara. Mu dox ba timis jot, mu dal ci benn toolu benn jàmbur, toolu pom bu meññ bu naat lool. Saabit doomi Noxmaan dagg ci doomu toolu jàmbur bi benn pom. Ba mu daggee benn pom, lekk ko ba mu xaaj, mu gestu gis benn dex Dem si dex gi naan si ndox mi ba biiram fees. Ah, mu toog rek xelam yedd ko. Mu ne man Saabit dama dof wala lu ma dal? Ndek li ma dagg du sama alal, alalu jàmbur la. Ndek dagg naa ko dogee ko door a fàttali ko nag pomu jàmbur bi la lekk. Saabit ne tukki bi dama ko continuer. Borom tool bi daal danaa seeti fan la nekk, ma dem baalu ju ko àq wala ma fay ko, waaye tukki bi moom dootuma ko continuer ti. Kooku mooy ko ragal Yàlla kuy détourné ay milliards. Sooy bu Saabit di wër di laajte borom tool bi, di laajte borom tool bi, bañ ne ko kër borom tool baa ngi nii. Saabit dugg fëgg, fekk fa benn góor gu mag, mu ne ko salaamaaleykum wa rahmatullah. Góor gi fay ko, mu ne ko man la Saabit doomi Noxmaan, dama ooroon du tukki ba dal dog jot, ma dal ci benn tool, fekk garab yi pom yi meññ meññ lool, ma dagg ci benn pom lekk ba mu xaaj, sama xel yedd ma xam ne lii du sama alal, ma ñëw laajte borom koor bi, damaa bëggoon nga jéggal ma ko te Yàlla tax. Borom tool bi ne ko déedéet Saabit, dama la ko jéggal ba yowmal xiyaam. Saabit nekk fa du jooy du jooy, ne ko baal ma, mu ne ko déedéet, xaq ji mënu ma la ko baal. Saabit nekk saraxu góor gi, saraxu góor gi, saraxu góor gi ba góor gi ba mu sonn, góor gi bañ ne ko duma la ko baal ba yowmal xiyaam. Moo tax mag ñi am na loo xam ne bàkkaar yoo xam ne xaraamal nañ seen bopp, loo xam ne dagan na ñu araamal ko seen bopp ngir daw bànneexu, ngir daw xataayu bàmmeel. Saabit taxaw bu waa ji génn tëj buntu këram, Saabit toog si buntu kër gi di ko xaar. Jooy mi gën a métti ndax bëggoon na waa ji baal ko te waa ji baalu ko. Waa ji di julli tàkkusaan, fekk Saabit a ngi toog si buntu kër gi, jooy mi gën a xiir, gën a métti, gën a jaaxle lool. Waa ji génn rek, Saabit tàpp tànk yi di ko bës, ne ko yow góor gi, baal ma àq, bu dee mënoo maa baal àq nang ma sas ma liggéey la 2 at muy àq pom bi ma la lekkal. Góor gi ne ko déedéet. Mu ne kon ma liggéey la 3 at muy àq pom bi ma la lekkal. Mu ne ko déedéet. Mu ne kon mën naa xaaj sama dund bi, genn wàllu dund gi ma liggéey la ko ngir bëgg a paal ma pom bi ma la lekkal. Góor gi bañ. Góor gi ne ko Saabit, mënu ma la baal mukk lu dul si sarta. Sarta bi mooy dama lay may sama doom. Ah, Saabit gën a jaaxle, man maa ngi am bànne bàkkaar lekk sa ba pom, jéggaloo mu bëgg maa may sa doom. Mu bëgg a bég am naqar. Waa ji ne ko sartam nag, xale bi ma lay may dafa gumba, dafa tëx, dafa luu. Saabit gën a jaaxle, naka nga may maye koo xam ne dafa gumba, dafa tëx, dafa luu? Mu ne ko lii daal bu dee may naa la sama doom bi, mën naa laa jéggal boom bi, waaye bu dul lii du ma la jéggal. Saabit xalaat yowmal xiyaam, mu xalaat safara moo gën a métti lii mu war a dund. Mu ne ah, góor gi, nangu naa nga may ma sa doom bi. Mu ne ko goom bi dafa tëx, dafa gumba, dafa luu. Mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi kon da ngay dem fii ak 3 fan nga dellu si ma may la sama doom ji, sa doom ji. Saabit dem ànd ak naqar, ndax takk koo xam ne dafa gumba, dafa tëx, dafa loo, boo ko yóbbee sa kër tamit mënu laa jariñ dara. Jabar joo xam ne boo ko defee teraanga du ko gis, boo ko yónnee mënul jug fu mu toog, mënul gis teraanga ñu ngi koy defal. Mu am naqaru xol lool. Ba alxames delsi, mu delsi si góor gi. Góor gi ne ko alhamdulilah, may nañ la xale bi ma la doon wax. Saabit kontaan sa ànd ak góor gi. Góor gi dem ne ko ba nga ko takkee ba pare, mu ne ko néeg bi sa soxna sànq fa, nañ ànd. Ba àndee ba sa biir néeg ba nag, Saabit dugg si néeg bi, fekk fa benn jigéen bu mel ni uuru ay ni, rafet lool, taaru lool, ay bëtam jot, mu yor takkaay yoo xam ne kenn xamul fan la jógee.
Macha Allah.
Saabit ne waaw, man góor gi li ma doon wax ak uur ay ni bi ma gis, lu xew? Xale bi jug tatafu baayam, jàpp ko, akolaat ko. Góor gi ne ko Saabit, sa soxnaa ngi nii. Ah, Saabit ne ko lu xew? Yow li nga ma waxoon ak lépp la am, sa contraire bi la. Danga ma waxoon dafa tëx te kii mi ngi gis. Dafa ma waxoon dafa gumba te bëtam yaa ngi mel ni per. Da nga ma waxoon dafa lafañ te tànk yaa ngi jot bay bëgg a dee. Kii daal comme uuru ayndi bu ñu wàccee yowmal xiyaam. Lu xew? Ndaw si ne ko wax nga dëgg, sama baay du fen. Sama baay li mu la wax rek dëgg la. Man damaa gumba. Ba ma juddoo ba jon Yàlla tey mosumaa gis góor ku dut jëmu ji. Maa ngi toog rek ma sama bët mës a tegu si bëtu benn góor lu dul sa bët bi. Ñaareel bi mu ne ko li ma la wax damaa lafañ. Dëgg la, ba ma juddoo ba léegi mosumaa génn sama néeg baay, sama kër baay. Mosumaa dox seeti lu naqadi Yàlla, mosumaa dox sama tànk dem fa. Mu ne ko tëx bi mooy lan? Mu ne ko tëx bi mënumaa dégg lu neexut Yàlla, lépp lu may dégg alxuraan lay doon. Lii tax sama baay caxe la ne la kii dafa tëx, dafa tëx, dafa tëx, du dégg lu bon, dafa gumba, du xool lu araam, dafa lafañ, du dox jëm si lu araam. Lii taxoon sama baay nee na wax la question yi. Saabit daal di sant Yàlla. Ndaw si si tàng-tàng bi rek Yàlla dugal si moom cofeel, mu bëgg Saabit cofeel bëgg gu dëggu. Daal di koy sëyal sëy bu rafet, ñu am doom, doom jooju tudd Abu Hanifata bu Noxmaani yu. Yàlla may leen doom, doom ji jur nekk wëli Yàlla bu mag. Nekk si ñeenti, kenn si borom ñeenti ngir yi mooy saabit boobu. Alquran nee na wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasibu.
Maxrajan.
Gis nga ragal Yàlla gëm ragaloon Yàlla lekk doomi pom bi, Yàlla wërsëgal na ko jabar ju baax ju sell ju yiw, mu am doom joo xam ne àdduna yëpp xam nañ ko ba bis penc ay lampam dootu fay. Kon ragal Yàlla mooy dëgg. Alquran nee na wattaqullaha wa yuallimukumullahu, ragal leen Yàlla ma xamal leen. Ragal nañ Yàlla, ragal na Yàlla ba si lekk pom ba, ragal na Yàlla si jéggalu góor gi, ragal Yàlla may ko nag doom joo xam ne xaalam bi yépp xam nañ ko mooy Abu Hanifata. Kon nañ gas fexe ragal Yàlla pour Yàlla defal ñu tawfiix.
Tabaraka tabaraka
Sooy bu ku lekk benn doomu pom mu xaaj nga daj sa xel daj Yàlla, ngay jooy di jéggalu lool, kooku du détourné ay milliards.
ba wéri boroom ko ku la jox kees doo këpp.
Sénégal nag ku ñu jox ay milliards nga détourné ko, ñu si ëpp dañuy détourné alalu jàmbur yi.
Tabarkalla
Am na ñoo xamante ni bu doon ñoom dañuy saaga borom tool bi, jéggal ma ngay dof dof la, dama lay saaga ndey, dem seet waa la des pom bi ma dagg ko yóbbu.
tabarkalla, wallaay wallaay,
Kii mooy ko ragal Yàlla.
macha allah
Kon nongal daara yi fii la ñu war a teg suñu tànk, Yàlla defal ñu tawfiix. Nañ ragal Yàlla, luñ moomu rek nañ ko fa baax.
macha allah, am na solo. Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, jërëjëf Baye Assane, njàngale mi am na solo, ñu fexe cee roy. Xam naa ne kooku moom kenn du ko envoyé ab transfert juum ca mu retiré ko te naan saa yi dama cee dama banque fan yi.
Maa dëgg la.
Tabaarakallah.
Waaw, da am na ci réew mi. Des fois gis ko juum di woowaat nit ka, nit ka bloqué ko.
Waaw, mais sans dépasser ab xiifam, man ko sans dépasser ab xiifam rek nag.
Non, non, mais da nga gis ko envoyé nit daal di juum, waa ji daal di koy bloqué ba pare yàkkamti retiré xaalis.
Ab xiifam non, mais sans dépasser ab xiifam la.
Amul werante, amul werante, amul werante.
Loolu am na, am na ay victimes yu bari ñu ci am ay nekk victime.
Gars yi dañoo sonn.
Ndeysaan, ndeysaan.
Aywa, sonn ba ci serlooy alali jàmbur.
Ah waaw, mais buñ seen xel dikkaatee dañ ko delloo.
Ah, xam nga mag ñi.
Kay xelam daa dikkaat di witt na ba tax ba lekk ba xelam ba lekk xelam dikkaat.
Waaw, baax na, temps baa ngay dem. Léegi nag lii lépp ñu fi waxtaanee, ku ko bëgg a jot moom Serigne Abdoul Aziz Diaw, 78 ngay woote 469 92 92 wala 77 571 50 571 87 63.
Ndeysaan. Macha allah.
Waaw, numéro bi saa yi ma ko waxee rek sama xel day dem ca ba nga nekkee ca barabu Seydina Cheikh di ma woo. Numéro bii nga ma wooyee woon
Wallaay, wallaay, Yàlla xam na ko.
500 bi
ni ma damaa bëgg ñu fasante kóllëre te fas naa ko ci
Wallaay, wallaay.
571.
barabu Seydina Cheikh.
Waaw, xam nga ànd bépp ànd.
Waaw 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 waaw.
Wa kullu soxbatin lillahi axiru alhamdulillah.
Dëgg la,
Alhamdulillah.
Moo tax ànd bi Yàlla rek la.
incha allah, wallaay wallaay.
Alhamdulillah rek a si tegu.
Alhamdulillah.
Bàyyi ñu dem kon ci président bi war a dem ginnaaw suba ca Touba ak Cheikh Yérim Seck, mooy actualité bi mu wax ci xalaatam.
Sëñ Abdoul Aziz Diaw, kii di président Bassirou Diomaye Faye dafa war a dem Touba si jëmbatum garab. Ñu bëgg fa jëmbat ay garab pour dëkk ba gën a naat, tàngoor wa gën a wàññeeku daal, tam doon garab yoo xamante ni garab yu méngoog dëkk lay doon. Kii di Cheikh Yérim it demoon na, ndekete dafa gëstu ji woon yonente bi. Mais bi mu demee gëstu yonente bi ba ñëw si version français la indee yonente bi, nettali ko ñu jàngkat yi ba ñu bari daal dégguñu ko. Fa mu waxee naan noonu duñ ko waxee nii, duñ ko waxee nii. Est-ce que ku demit ba gëstu ji yonente bi ba ñëw waruñu laa tàccu décorer la, mais pas ñu lay dingat?
Xam nga sooy dafa am lu doy waar loo xam ne bu ñu faloon imaam sax mu nekk ci moom dañ lay folli ci tàng-tàng ba, mooy yàq baat.
Yàq baat.
Maanaam faatee rek mën nga koo tari ñu wàcce leen doo doon nekkat imaam. Yàlla wax ne anxamta alayhim, nga ne anxamtu ba bis penc mënatoo dañ lay yow mënatoo jiite.
Waaw.
Cheikh Yérim looloo ko dal. Mbiru yonent bi na si maandu.
Moom ki de bindu téere di.
Ne téere boobu bu ko kenn déglu, bu ko kenn seetaan. Koo xamante ni buy tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga foog ne iblis lay tudd. Dafa doy waar trop. Te yàq dafa arab. Gis nga alquran boo ko jàngul mënoo koo tari. Arab boo ko maîtriser wul mënoo koo wax. Nit na xam lim xam, na dem gëstu ji maami Ablaye Wade yi, maami Senghor, maami Macky Sall yi. Ndax comme que moom lu mu def si poosam la lay ut ba mu ñu naxee si yonent bi.
Wax dëgg de.
Na dugg gëstu si mbiri àdduna fa la yem, mu bàyyi ñu suñ diine ji, bàyyi ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tax mosu koo campagne du dem ba heure bi ñii falu siré bu bëgg campagne yonent Yàlla Muhammad, loolu du dëgg. Na dem seeti leneen. Léegi ñaareel bi nag, Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ni dafa war a dem Touba, ñu ngi koy rafetlu. Kooku mosul jug Touba. Ndax xol bi lu baax a si nekk, te Touba mooy texe, te lu baax ñu baax ñëpp seen xol yaa ngi Touba. Kon Bassirou Diomaye Faye xolam mosul jóol Touba. Jëm dina bu ko jegee fii, bëgg a jógee Dakar dem seeti Serigne Mountakha Bassir di xalifa tarixa di xari di sëñ Touba si kaw suuf.
Xalifa murit.
Ñun ñëpp nañ bokk tertu ko, ndax gan gu mag la ñu am. Ndax ku gan ku toll ni président, ku toll ni Bassir ji nga sooy bu président bu nekk taalibe am diine l'islam dëgg te mu wér, Yàlla ñu koy door a may.
Dëgg la, ah bon.
Waaw, koo xam ne ni fu mu taxawee si kër ak diine yi lu muy njëkk a def mooy ormal leen, jox la ñaari loxo. Bu dee fu ñu war a naafile balaa toog dana julli ñaari ràkka jaamu boroomam. Mosuma gis président bu Yàlla def ni imaan. Moo tax sooy bu damaa xam ne ah li dégguma
Mais bi mu rempli bi mu rempli doon na ko def. Ma ni président bi mu rempli doon na def noonu.
kooku mënutoon taaya.
Kooku bu daan toog su nu ñu war a toogee si su jot su julli sax toog boobu du ko mën
Non, dafa yaram yee bokkut rek la, dafa am yaram moo tax.
Parce
du ko mën a toog.
Dafa
que président bu ne ba naan
Sooy
am yaram moo tax rek.
salaatu ala fatiha moom mooy Assane moom
waaw, xam nga président bu jàngut alquran, jàngut diine, ku mënta tudd tur yonent Yàlla maam, ku mënta tudd salaatul faatiha mu leer, ñun Yàlla dañoo may sens.
salaatu ala fatiha. Waaw.
Danaa yaakaar kii moo ko raw, danaa yaakaar Basirou raw bari moo ko
Moo tax sooy bu kii bu waxee alquran sa xol feex. Dama
Assane kii du Assane lii
raw.
ko seetaan muy
du jome de Assane rek
Mais
jàng alam nas,
leen. Waaw non déglu Assane.
damay laaj ba xam moo ko raw, est-ce que moo ko raw?
Waaw déglu rek moom day wax xalaatam déglul.
damaa seetaan muy jàng julli benn kii julli si kilifa diine yi di fa jàng alam nasrah laka sadrak. Mu ne ko billaahi wallaahi bu Seydi Hadji Malick dekkiwaatoon dana décoré, bu Serigne Touba dekkiwaatoon dana, ñoom seen ñaan mooy door a nangu si président bi.
Président Macky Sall.
Moo tax ñun ñëpp nañ ko bokk jox loxo, ñaanal ko Yàlla defal ñu tawfiq.
Macha allah.
Moo tax sëñ Ousmane Sonko ko jëre ñaanal la.
Tabar
Léegoo léegi nga xam nit te ñu ngi koy proposé, duñ xam ki ngay proposé askan wi mooy kan, waaye fekk jikko yi ngay seede dëgg dëgg yow mu dund ak moom yaa ko xam. Bassirou Diomaye Faye si yar, si teggin, si diine, si bëgg lu baax, si wax wax ju rafet, Yàlla ñu may door bay chance bi. Ñun ñëpp nañ ko jàppale pour Yàlla defal ñu tawfiq.
d'accord. Macha allah.
Loolu mooy dëgg.
Moom discours am ba mu commencé wax ci média ba léegi ak ci état bi musul changé.
Dëgg la.
Moom lii la mas a gëm sëñ Abdou mi.
Kan?
Maanaam nii la mas di waxee.
Dëgg dafa.
Itamit ba ñuy nekk ci jafe-jafe, ba ñuy nekk ci ay jafe-jafe itam da daan ñaan.
Mais Macky moom da daan ñaan si la ne.
Waaw.
Mais Macky rek daa Macky moom kilifa diine yi maanaam cër bi mu leen joxoon.
Bàyyil Macky ma ne waa Assane wuy ma. Waa d'accord wuy ma Assane.
Macky Sall bu ñu joxoon cër bañ ko wàccee balaa dem France wala muy dem fenn, dafa waroon seeti kilifa diine yi, xalifa yi, ne leen li ngeen mërewoon 12 at def naa fi musiba bu ne, maa ngi tàllal loxo ngeen ñaanal ñu Yàlla defal ñu tawfiix.
Assane sëñ bi dafa waroon ñëw.
Dégg nga def na
Waaye dem bañ ba mu pare faalewu leen sax, da leen doon nax rek. Moo tax bañ ko wàccee jéemu tax si jaar si ñoom ndokkeel leen. Jël na avion dem, na dem, na dem rek incha allah.
Def daa mission bu nekk. Aywa looy tàggoo bàyyi? Looy tàggoo?
ba yaakaar ni Macky du ñëwaat fii.
Looy tàggoo?
Mais ba yaakaar ni Macky Sall du ñëwaat si dëkk bi.
Assane looy tàggoo?
Kooku pare na, kooku pare na, kooku
Waaw, baax na.
Assane looy tàggoo?
pare na.
Léegi 22h jot seen émission baa ngi ñëw.
Xanaa sant Yàlla, gërëm ñi ñu doon seetaan ñëpp.
Aywa. D'accord. Kon équipe baa ngi waaj.
Macha allah.
Lu ngeen fas yéene waxtaane tey?
Waaw, équipe baa ngi waaj pour Touba incha allah.
Da ngeen dégg naa di ngeen waxtaane Yirim de.
Yërim waaw, Yërim de dinañ si wax, waaye xam naa ne mën naa am ñu wax si xam-xam, mën naa am ñu xas ko. Xam nga ñun noonu la ñuy def, ñun léeg-léeg dañuy ñëw pour wax xam-xam, mais am na ñoo xam ne dañuy xaste rek, duñu wax xam-xam.
Xas. Yow doo xaste.
Non, man du ma xaste, damay wax xam-xam.
Mour day xaste.
Non, Moodu de léeg-léeg gars yi bu ma xaare ko rek, waaye li muy ak xam-xam ëpp de moom.
Ah kon yéen am na ñuy wax xam-xam am na ñuy xaste.
Waaw. Am ñaa dañ naan li kii def loo si xam nga xas ko ba mu ràpp jàpp sa bopp.
Yërim moom képp ku koy wax musiba moom mën naa bañ a indi Seex gi, na yem si Yërim Sekk gi.
Non Assane moo bon dëgg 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 lii buñ koy waxee maanaam ñii dañuy wax xam-xam ñii di xaste.
Waaw, ñii di wax si acte bi.
Ndeysaan, kontaan si yéen bu baax, di leen gërëm, di leen jërëjëfal, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir.
Aywa sëñ bi looy tàggoo ba àjjuma ak jàmm?
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw la xam naa ne bis buy gën di demaat Dubaay ak jàmm dañuy fexe équipe bi dem.
Macha allah.
Ndax ñu ngi waaj noppalu goo xam ne moom faaw man Assane ñu ànd.
Ah, loolu de farata la de, loolu farata la de.
Su boobaat sëñ bi dañuy àndaale. Waaw ndax saa yi fi mu toll nii di barki dem bi ma nee ko nag saa yi damaa bëgg a tukki xam nga lu mu wax? Nañ bàyyi ba législative
Bi waxaat na leen.
nee na xaaral ba législative yi passé.
Mu élection yi la waxoon di.
Waaye yow doo ko bàyyi foofu ku ko topp doo génn fii.
Ndeysaan, xam nga àdduna moom bu ngeen nekkee foo xam ne xaalam bi yëpp leen di bégee, te am na ñoo xam ne seen tànk jotiwul Sénégal, farata la pour ngeen seeti leen.
Ay waaw.
Wala qad wassalnaa lahumul qawla la'allahum yatazakkarun, li ngeen nekk Yàlla tudd na ko si alquran.
Aywa dëgg la de.
Jaadu na de.
Wallaay ndeysaan.
Tabaarakallah.
Am na solo jërëjëf Abdoulaye Diallo ak Modou Diouf ak Serigne Fallou Goumbal ak Abdou Top ñoo ñuy ñoo seq li nga xam ne mooy diggante miniature ak titre ak yi nga xam ne mooy vidéo yi. Bu ngeen ñu dee dégg ba ñuy gis ak loolu lépp ñooma ñu ngi leen sant baax di leen gërëm jox leen ab dikk ba àjjuma ci waxtu wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.